ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.
Waaw, sëriñ bi Cheikhul Xadim radiallahu anhu, tukkib géej gi nga xam ne moom la demoon ca Gabon liggéey li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyam bu mag boobu nga xam ne xéwal yu bari yëpp ci la juddoo, mbir la moo xam ne sëriñ bi waajaloon na ko lu yàgg a yàgg, daana ko waajal lu jiitu mu di ko jëf. Ndax xam ngeen tukki bi moom mi ngi am ci atum jay sachin, muy 1313 ci gàddaay gi, tolloog 1895 ci la fi sëriñ bi jóge fii ci Sénégal, ñu yóbbu ko Gabon, mu ne fa juróom-ñetti at yu manqué tuuti, comme ni mu koy waxee, samaaniya xijajin illa xalilan. Mi ngi ñibbisiwaat Sénégal ci atum Kachachin, muy 1320, tolloog 1902 ca mujj ga. Waaye tukki la boo xam ne sëriñ bi yàgg na koo waajal lool, yàgg na koo bëggit, yàgg na koo waajal, yàgg na koo bëgg. Ndax comme ni ngeen ko xamee rek, sëriñ bi bi fi waajuram jógee di sëriñ Maamor Anta Sali radiyallahu anhuma, ba ca déwén sa rek sëriñ bi dafa woote wooteem bu rëy bii di yoonu murit ca Mbàkke Kajoor. Waaye bi mu ko defee ci at moomu di 1301, diir bu gàtt la fa def rek, daal di ànd ak nag mbooloo ma nga xam ne ñoo wuy si woon woote ba, ñi ci jotoon wuy si, mu ànd ak ñoom jóge Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol. Bi mu ñëwee Mbàkke Bawol it ci atum Achachine googu yàggu fi, 3 at ak tuuti la fi def. Ci atum Dachachine muy 1304, maanaam 1300, 1906, ñu jógee 1806 di 1900, 1886 laa bëgg a wax, tolloog 1904 ci gàddaay gi, mu jógee Mbàkke Bawol dem Daaru Salaam. Daaru Salaam googu yàggu fa, daanaka ay 2 at rek la fa am. Ci njëlbeenu 1306 tolloog 1888 mu jóge Daaru Salaam dem sanc Touba. Touba googu nekk na fa lu mat daanaka juróom-ñaari at wala yu manqué tuuti rek, doog faa jóge dem Mbàkke Baari, nekk fa ab diir, ñu jële ko fi mu dem ci géej gi. Kon sëñ bi bi mu wootee wooteem bii ba ni mu demee ci géej gi man na ay 12 at ak lu teg tuuti. Diggante boobu yëpp it nag teewut liggéey bi moom muy yoonu géej gi nga xam ne mooy xidma gu rëy gi mu doon xidmaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mës sa dañ ci di ko waajal ci diggante boobu yëpp. Waajtaay woowu nag dana feeñ ci anam yu wuute bu ñu delloo ci mbindum sëriñ bi wala ñu delloo ci mbooram, te mooy ay jaar-jaaram. Bu ñu delloo ci mbindam danañu gis mu di ko junj ak di ko wax. Bu ñu delloo it ci ay jaar-jaaram danañu gis ay jotaay yu wuute yoo xam ne léeg-léeg mu junj ko, léeg-léeg it mu wax ko ba mu leer, léeg-léeg mu wax ak mbooloo mépp, léeg-léeg mu wax ak ñenn rek ñoo xam ne ci ñi ko gënoon a jege lañ bokk. Bu ñu delloo ci mbindam dañuy gis ne am na xasida gu mu bind di ci leeral yoonu géej gi yépp fi mu ci jaar. Junj na ca wax yàgg gum yàgg a waajal yoonu géej gi. Am na fu muy waxee naan: wa azhara al xidmata ama jaysashi wa qalbuhu admaraha min ashashi. Ne kat tukki bu rëy bii mi ngi ko tàmbali, mi ngi ko maanaam liggéey bu rëy boobu mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mi ngi ko tàmbali, mi ngi ko fésal dëgg-dëgg ci atum 1313. Waaye nag ma ngi ko façon ca xolam ca 1301. Kon 12 at yooyu yëpp jàppal ne sëriñ bi mi ngi ko def ci xolam, donte waxu ko kenn dégg ko wala boog ñu bari xamuñu ko, waaye mi ngi ko doon waajal waajtaay wu rëy rëy. Waajtaay wi dana feeñ ci ay jëf yu mu jëf ak ay waxtaan yu mu séq ak ñenn ñi. Bi sëriñ bi ñëwee ba agsi Touba def fa ab bi sëriñ bi ñëwee ba agsi Touba def fa ab diir rek, bi muy taalif, bu ñu delloo ci li mu nettaliwaat ci ñi nga xam ne bind nañ ci borom sëriñ Bachiru, mu wax ne sëriñ bi nee na yoonu géej gi kat li ko waral mooy xasida ak Muqaddimatul Xidma ba mu koy bind da caa façon suñ borom may ko mu mën a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéey bu rëy bi mu ko doon liggéeyal. Ba xasida ga àggee nag ñu xamal ko ne ko li nga ci façon suñ borom nangul na la ko. Sëriñ bi ne xasida gi nangu guñ nangu li mu ci ñaanoon moo waral yoonu géej gi. Daanaka nag ba loolu amee rek ci la tàmbali nag di fësal ak bëggam ak waajtaay yu mu doon waaj ngir def tukki boobu noonu. Ñu gis ko ci anam yu wuute, lu mel ne am na sëriñ Hamzatu Jaxate radiyallahu anhu, bokk ci taalibe sëriñ bi yi mbokkoon nekk Tuuba, nettali na ne fekk na benn jotaay boo xam ne sëriñ bi ak waajuram moom sëriñ Hamzatu ña nga fa woon. Waajuram ne sëñ bi: maa ngi dégg de tukki booy bëgg a tukki. Ne ko xanaa mooy Jolof gi may dégg ñu ne da nga fay bëgg a tuxu. Nee na sëñ bi muuñ ne ko déedéet, lii tukki boobu moom tukki bu soree sore la.
Te loolu sëñ baa ngi woon ci Touba demagut. Kon waajtaay yi moom amoon na, mi ngi doon waaj bu baax a baax. Waaye yemul foofu, bu ñu seetloo tamit ci biir weeru koor woowu nga xam ne mooy weeru kooru Baysachin, muy 1312, di weeru koor bi ko mujjee fekk ci Touba, sëriñ bi dugg na ci xalwa ju siiw jooju Sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu di nettali. Bi mu ci duggee gis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko sëñ Basiru di nettalee, wara sitrin raqiqin shaffaaf. Waaye bi mu ko gis lu mel ne ab rideau dox na seen diggante, ba ñu waxante lañ waxante moom, nga xam ne liggéey bi dëgg-dëgg nag foofu la ko daalante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di fas yéene jóg nag ngir foofu nag ci la gën a amuk dogu nag ci jublu ci liggéey bi, jublu ci tukki bi nga xam ne ginnaaw bi mu gisante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamal nañ ko ne ko lii nga bëgg li la koy may liggéey bi ab liggéey la doon boo xam ne dañ lay jëlee fii ci sa waa kër yóbbu la foo xam ne ab jàmbur nga fay ne, na nga fa nekk diir bu yàgg. Satal ak ndox sax, satal ak ndox sax boo ko bëggee duy yaa koy duyal sa bopp, kenn du la defal dara. Ñu waxante lañ waxante, ñëpp xam nañ ko, mu siñanteeg moom ngir fas yéene ko liggéey liggéey boobu. Mu bokk ci yam ko waxoon, wan ko ne ko fii ci Touba moom faaw nga génn fi, ndax ñaanoon nga fi sa borom ba nga koy sanc ca Matlabul Fawzayni ba mu aaral la ko ba ab safaan du la fekk ci biir dëkk bi, moom ab safaan du la fekk. Kon faaw nga génn dëkk bi, ndax liggéey bi ay nattu la yoo xam ne dañ la ko war a teg. Boobu mooy benn. Ñaareel biir am nga mbokk mu la jege moo xam ne nijaay la ci yow, te ku jubóog suñu borom la, lu mu ko ñaan suñu borom da ko rus da ko may, te moom it fonk na la fonk koo xam ne bu gisee am natt bu jëm si ci yow ba natt bu dal ci yow dana ñaan suñu borom mu tegg ko, te bu ko ñaanee suñu borom dana ko tegg. Te yëf yi nag faaw natt yi dem ba jeex. Mu xam ne jëmm jooju nga xam ne mooy sëñ Bousso fekk mi ngi fi moom, loolu mën a guta ne. Mu xam ne bu njëkk bi moom sëñ bi mën na koo lijjanti, te mooy nekk gi mu nekk Touba. Moo tax ba ñu wooree rek ca ñaareel fan ba daa di fobu mook njaboot gi nag jóge Touba dem Mbàkke Baari nekk fa moom. Ba léegi laataa muy jóge Touba ci biir kori googu noonu nga xam ne moo ko fekk Touba muy bay sachin 1312, Sëriñ Basiru nettali na ne sëñ bi bi mu génnee ci bisu korite gi boobu mbooloo mi bari na lool ci Touba ñi ko xam ne ñoo ko topp. Sëñ Basiru ne sëñ bi mu génnee taalibe yi dañ doon xëccoo sijaada gi ngir lalal ko ko. Mu taxaw xool leen ba yàgg muuñ ne leen sama sijaada gii de dinaa ko jël yóbbu ko foo xam ne kenn ci yéen ñi du fa ne bay xëccoo di ma ko ji ma lalal. Sëñ Basiru ne ca déwén sa kori googu, kori ga ba mu delsee rek da ko fekk Gabon, mu wore ko ci kori goo xam ne gu tumuranke la ko sëñ bi waree ba ginaar gum def ca kori ga sax amu ko. Ne waaye sëñ bi nag daana wax ne ñaari korite yi xolom xàmmeewu leen, kori gi nga xam ne mi ngi ci ñoñam ba ñuy xëccoo si jaare gi bëgg ko lal ak gim weet ba amul kenn ku ko wéttali, ne xol bi xàmmewut ñaar yooyu. Kon loolu foofu junj na fa mbooloo mi tukki boobu muy tukki, donte waxu ko ci lu leer. Bi ñu jugee foofu it mu ñëw Mbàkke Baari. Bi mu ñëwee Mbàkke Baari ngir génn ngir liñ ko waxoon Tuuba, loolu ci Shawwal la, muy weeru kori, ñu def diggi tabaski di Zul Hijja, nijaayam sëñ ba si sëñ Mbusoo bi daal di noppalu, daal di wàccub liggéey fii ci Mbàkke Bawal. Sëriñ bi jóge Mbàkke Baari ñëw jaale si ko ak ziyaar si barabam. Wax nañ ne bi mu ziyaaree ba génn, mag ñi fi nekkoon ñoom sëñ Mor Jaara ñu bokkal ñaari waajur ak ñi fi nekk ñëpp, boobu fekk na kenn ci njabootu sëñ Mor Jaara feeñ jamono. Sëñ Mor Jaara wax ko ko, sëñ bi jaar ci kër gi jox ko tuut muy sëñ Baara Xuraja. Wax nañ ne laataa sëñ bi dem keroog dajale na leen ñoom ñëpp, junj leen ne leen nag dafa am tukki bu may waajal, ab liggéey bu may waajal boo xam ne tukki bi dem bi soreetut, léegi tey mu dem, daal di leen di tàggu. Kon foofu it tàgguwaat na mbooloo mi, xamal leen ne leen mi ngi bëgg a dem ci tukki bu rëy boobu mu war dem. Mu jógee foofu delluwaat Mbàkke Baari. Xam ngeen mi ngi ci Zul Hijja, ñaari weer lañ ci teg wala weer ak lëf rek ñu jël ko yóbbu ci géej gi. Diggante boobu it waajtaay wi daa gën a fës. Bu ñu xoolee am na ndénkaan lu mu def loo xam ne bi muy bëgg a dem la ko def, mi ngi ko tuddee wasiyatu Ahmad li xawmihi, wasiyatu Ahmad li xawmihi, lu xaw a gudd la tuuti. Waaye boo xoolee muxtawaa ba muy contenu ba la ne ci biir mbind ma lépp, boo ko xoolee da ngay xam ne sëñ bi waajtaay wi yàgg na ko waajal te waaj na ngir lépp. Ab feuille de route bu gudd la tegal taalibe yi, dee leen def nii, na ngeen sax ci lii, na ngeen jàpp ci lii, na ngeen wattandiku lii, jox leen loo xam ne daañu ci mën a téye ba ba muy dem ba dellusiwaat, te xat du damm, dara du yàqu, seen pëseef dara du ci sikk. Muy ndénkaan lu gudd loo xam ne ba léegi mi ngi fi, muy ndénkaan li nga xam ne moom la sëriñ bi joxoon njaboot gi laataa muy dem ci géej gi. Waaye waa këram it ñi dëkkoon ci biir kër gi xamoon nañ tukki bi sëriñ bi ni mu koy waajale. Sëriñ Baara radiyallahu anhu di kenn ci njabootu sëriñ bi, am na téere bu mu bind tuddee ko Dalilul Xaa'ir fi ghaybati Cheikh ila biladil Jazair, xam ne nettali yoonu géej gi la ciy nettali ak lenn ci jaar-jaari sëriñ bi. Wax na ci moom sëriñ Baara ne Ay bis jooju sëñ bi doon bëgg a dem, ci fan yi ko jiitu rek, am na benn soxna bu nekkoon ci kër gi boo xam ne nee na ko, nee na booba sax samay at bëreegut, ma amaguma 10 at, waaye nee na soxna sa nee na ma: "Mouhamadou Lamine, ndax da ngay ànd ak sa baay buy dem?" Nee na xaw ma lu ma bëgg a wax, ma xool ko ne ko: "Sama baay fu muy dem ba may ànd ak moom?" Nee na soxna sa ne ci Yàlla tegaatu ci benn baat, ne ginnaaw bi bi mu demee nag laa doog a xam ne dem googu la ma soxna si doon wax. Kon ñëwoon ci biir kër gi it xamoon nañ sëriñ bi ne ba léegi ci ajjuma ji nga xam ne mooy, ndax sëñ bi xam nga mi ngi fi génn 18 safar 1313 di samedi, tolloog 10 août 1895. Ci 17 août ji, 17 safar, maanaam ci 9 août ji nga xam ne mooy ajjuma di 17 safar 1313, ci ginnaaw tàkkusaan, sëriñ bi taalif na ak xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee xasbunallahu wa ni'mal wakil. Xasida gaa ngi tàmbalee ci xamidtu man yaasimuni min ad-darar min kulli sheytaanin wa jinnin wa bashar. Bind ko di ci ñaan suñu borom mu aar ko, musal ko ci noonam yi bam dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Te booba ñi ko doon jël si accès guñ, Maam Thierno mi yebaloon sax mi ngi ci yoon di ñëw te accès gut booba. Nga xam ne sëñ bi rek yëg na jëmmi tukki bi te mi ngi wàcc ci wàll gépp, bay waaj sax di ñaan, nga xam ne ci gaaw bi la war a xëy. Loolu àjjuma ci ngoon la sëriñ bi def xasida googu. Àjjuma googu noonu ci guddi gi, jotaay bu yaatu bu mu def ak njaboot gi ak waa kër gi, ñu bari ci ñu ko fekk nettali ko, mu wax ci ay wax yoo xam ne yu kéemtaan la, junju leen tukki bi ak la cay juddoo ak la mu cay jëlee, yoo xam ne xëy na neexut a wax ci ay télé, waaye def na jotaay bu mag a mag ci àjjuma jooju noonu nga xam ne ci gaaw bi la xëy dem. Wàccaay moom daa bëri fu muy feeñ ba ci Maam Thierno mi nga xam ne mi ngi jugee, mi ngi jaar ci Leclerc, ñu boole ko kiñ ko booleel, xam ngeen kiñ ko booleeloon, interprète boobu, mu di ko jiima réeral ngir bëgg rek sëriñ bi yeex a agsi ba tubaab bi jàpp ba diggante bi gën a ñagas. Teewut bi muy agsiwaat ci kër gi, bokk na ci yi nga xam ne it sëriñ bi dana fës ne doon na waajal tukkeem bi. Bi mu yebalee Maam Thierno mu dem Ndar, laata Maam Thierno di ñëw, fekk na sëriñ bi moom waaj na ba noppi, waaj na ba noppi. Maam Thierno nee na keroog bi may agsi ci fajar, maa ngi fekk sëriñ bi mu taxaw moom ñi nga xam ne taalibe yi nga xam ne ñoo ko yanuloon gaalam yooyu nga xam ne moom la waroon yóbbu. Gaal yu bari yooyu sëriñ bi génnewaale bi muy demit, dana ci feeñ bu baax ne mi ngi doon waajal tukki bi te xamoon na ne ci la jëm, ndax dañ ko woowoon Ndar rek comme ab convocation mu war a dem wuy ji, waaye teewut bi muy dem dafa waaj waajtaay kuy tukki tukki bu soree sori, ba gaalam yu diis yooyu nga xam ne fu mu daan jëm moom la daan yóbbaale. Keroog bi muy génn Mbàkke Bari, gaal yaa ngi mu ŋàbbu yóbbaale ko, daal dem ak moom. Kon loolu it dana ci fes bu baax ne sëriñ bi doon na waajal tukki bi ci bi muy génn këram ci boppam rek. Demutoon demul rek, demuk rek kuy wuy ji Ndar te ñëwaat, waaye demuk ku xam ne dañ koy génn réew mi mu dem tukki bu sori la doon def. Te loolu sax sëriñ bi am na feneen fu mu koy junj ci Jazaawu Shakur Laatuuf ne bi mu ñëwee ba Louga, ba ñu dugal ko ci gaal gi, ba ñu dugal ko ci saxaar gi muy train gi mu jëm Ndar, fàttaliku na la ko suñ borom waxoon, maanaam lañ ko xamaloon ca ba mu taalifee Muxaddamatul Xidma, ne ko kat sa ñaan gi nga ñaan nangu na, te mooy am foo dem wéet fa liggéeyal fa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéey bu rëy bi. Nee na nag loola yéem ma lool, ndax loola bu ma ko bëggaloon sama bopp, yóbbu sama bopp fu sori, mënuma ko. Suñ borom tàggatal ma tubaab bi ba tey jii ñu di ma jël si ni di ma yóbbu, ma war a liggéey liggéey bu jeexee ñu indiwaat ma. Loolu yéem ko ba tax muy wax: subhaana man fil barri wal bahri maa ajral jawaariya wa kullan jamaa, subhaana man li jaadi fi safina fi xidmati li saaxibil madina. Di yéem suñ borom ne yéem naa ko lool, moo defaloon ay gaal ñuy daw ci géej gi ñu di ko yéem, mu defaraat, mu mayaat nit ñi ñu defari saxaar muy daw ci jéeri ji ñu di ko yéem. Tey ji moo ma tàggatal tubaab bi ba ñu di ma yóbbu nii may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey bu rëy bi ma koy liggéeyal. Ci la dem liggéeyale ko liggéeyam bu rëy boobu noonu. Waaye bu yooyu yëpp jàllee, nga xam ne ay jëf la, ay wax la yoo xam ne sëriñ bi wax na ko ba léegi it, ni mu doon doxalee rek dina ci feeñ ne doon na waajal tukkeem bu rëy bi. Li sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu nettali ne sëriñ bi bi muy génn Tuuba, woo na ko ba mu ñëw, mu ne ko: "Yow da ngay des fii ci dëkk bi, boo fi desee nga nekk fi, nekk magum dëkk bi, nekk jëwriñu dëkk bi. Ku fi ñëw bu dee ko war a agsi nga jàllale ko mu ñëw Mbàkke Baari fekk ñu fa, bu dee ko yem ci yow mu yem ci yow." Ñu di ci diisoo. Ne ko ma ànd ak Maam Thierno, ne ko day ànd ak Maam Thierno ak sëñ Daam Abdourahman Lo. Bu ñu demee, sëñ Daam Abdourahman féetewoo képp kuy jàng alxuraan mu di ko jàngal, Maam Thierno féetewoo di jàngale xam-xam. Kon mi ngi tàmbali di séddalewaat rôle yi ci biir njaboot gi. Te booy xool loolu rek daanaka mu wéyaat bi sëñ bi demee ci géej gi, Sëñ Daam wéyal njàngalem alxuraan mi, Maam Thierno wéyal nekk jëwrini daara ji, jëwrini njaboot gi ak di jàngale moom it. Loolu it waajtaay bi nga xam ne sëriñ bi doon na ko waaj feeñ na ci biir doxalin woowu bu baax a baax a baax. Yooyu yëpp buñ ko boolee ak li nga xam ne sëriñ bi waxaat na ko, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nettali ko ne sëñ bi de nee na am na bis mu ne leen bi may dem ci géej gi, bi may tukki ci géej gi day mbooleem fu ab sëriñ di àgg ci imaan ak islaam ak ihsaan àggoon naa fa ci daraja. Waaye nag dafa am lu ma manqué woon loo xam ne daal moom ñàkk ko dara ci àdduna jaralu ma ko woon. Nee na bi ñu ko laajee lan la, mu ne leen loolu mooy kamaalul imaan, kamaalul islaam ak kamaalul ihsaan. Ñett yooyu moom mooy yi nga xam ne moom ci tukki bi la ko jëlee, moo ko taxoon di dem ci tukki bi it, ndax dafa doonoon loo xam ne mënu koo amee lu dul rek ci mu jaxasoog tubaab yi, ñu teg ko natt yooyu ñu ko teg, mu muñ ko ba suñu borom fayee ko ci loolu mu ko ci fayee. Kon yii ma wax yëpp ak yudut yooyu ay mbir la yoo xam ne rek buñ ci delloo dañuy gis ne sëriñ bi tukki bi moom ba mu ne bërët rek la ko façon yéene, ndax tukki bi mooy liggéey bi mu doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba mu ne bërët rek tàmbali mbiram ci assasine la ko façon ca xolam, waaye nag suñ borom a ngi ko dimbale ba mu tàmbali ko ci jay sachin muy 1313, te mooy li muy wax naan wa azharal xidmata ama jay sachi wa xalbuhu admaraha min achachi. Yooyu daal xam naa mënees na koo jàpp ci ay waajtaay yoo xam ne sëriñ bi doon na ko waajale ba dem liggéey liggéey bi nag muy bu rëy, muy bu rëy rëy boo xam ne tey jullit ñëpp a ngi ciy jariñu, ba mu daj ci lu méttee métti, waaye ba ni mu ñibbisee ba wax ne rabixtu fii tijaarati fii gurbati wa ashkurul akrama inda turbati. Sama tukki bi bii ma tukki woon tono naa ci te jëlee naa ci bénéfice bu rëy rëy. Tey nag maa ngi sant sama borom bi nga xamee ne ñibbisi naa ba agsi ci sama réew mi nga xam ne fi laa cosaanoo. Yooyu daal xam naa mënees na koo jàpp ci ay mbir yoo xam ne sëriñ bi doon na ko waajalee tukki bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.